Les plus récurrentes. Xam naa damay dem ci wolof bi sax pour mu gën a mën a maasale. Dafa am ay laaj yu bari yoo xam ne dafa ñëw di ñëwaat di ñëwaat di ñëw lu bari. Laaj yooyu nag bokk na ci lii di coopérative productive solidaire yi ñu koy wax CPS. Ma bëgg leeral ko ndax sànq rek am na ci député yi ku may wax naan loolu nu ma ko gën a mën a leere, ndax xëj na occasion bi dina tax nit ñi mën a jàpp rajo xam dëgg-dëgg lan mooy CPS. Yàlla dafa dogal ñu fekk fi benn loi bu am solo, muy loi d'orientation sur l'économie sociale et solidaire. Loi boobu mën naa wax ne su ma mënee teg baaraam loo xam ne man pàcc bi ma féete régime bi passé def na ko muy lu baax, mën naa wax ne lenn lool rek la. Loi bu am solo la, bu tegu ci yoon, boo xam ne vraiment dañ leen ciy féliciter, di leen ci gërëm. Waaye loi boobu di ngeen gis ne daanaka biñ ko tegee defuñu dara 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 ci li loi bi yépp ëmb ci fànn yépp nag. Ndax biñ ko defee 2021 ba man bi may ñëw, bu ma seetee rien que ci agrément yi rek, ñetti agrément laa fi fekk. Man ci loo xam ne motul 2 at, maa ngi ci 800 agrément bu tegal. Te agrément bi mooy mu loi bee ko wax, du man, mooy li nga xam ne mooy tax nga mën a xam ki ngay intervenir, kan mooy acteur économie sociale et solidaire ak kan moo ko nekkul. Kon ça veut dire que toog nañ lu bëgg a tolloog ay at defuñu ci dara, te pourtant lépp ci loi bi la nekk. Loolu nag tombek ñun ci instruction yi ñu jot ak ci orientation yi nga xam ne moom la président de la République joxe, mu nekkaat ci le projet. Boo demee di nga ko gis ci page 25, ñu wax ne nous allons systématiser l'approche coopérative, maanaam dañ koy yaatal, dañuy fexe ba ñépp mën cee jote. Approche coopérative boobu nag nekk ci loo xam ne mën naa wax ne ñoom dañ ko umpale woon, ndax boo demee ci décret bi organisé ministère bi, daf lay wax ne ñun dañoo war a promouvoir économie sociale solidaire, ba pare ñu lëkkaloog ministère bi yore les femmes, ñu jàppale entrepreneuriat féminin. Waaye ñu fi nekkoon seen dégg-dégg xawoon na des, ñu far jaawale économie sociale solidaire ak entrepreneuriat féminin. Moo tax loolu rek lañ fi jot a fekk lu ñuy def, di jàppale mbootaayu jigéen ñi, di leen financer. Foofu la politique économie sociale solidaire yemoon. Pàcc bi nga xam ne mooy bi gën a am solo nag muy coopérative, ndax économie sociale solidaire dafa sukkandiku ci ñetti principe yoo xam ne am na yeneen, mais yi gën a am solo mooy coopération. Fa la coopérative jógee. Coopération boobu lëkkaloo ak volontariat ak redevabilité. Redevabilité boobu mooy tax nag yow ñu nga am sañ-sañ di def koom, liggéeyu koom, ba pare mën di am looy def lu am jeexital ci askan bi, intérêt général boobu wala finalité environnementale wala sociale boobu. Foofa la rupture bi am entre code des obligations civiles et commerciales ak la loi d'orientation économique et sociale. Foofu la erreur bu bari am, boo xam ne dafa dab ñu bari ba ci administration territoriale. Ba tax man ma wooyoon gouverneur yi par vidéoconférence, expliquer leen ne leen ñi leen di demander ay agrément pour ay, comment dirais-je, agrément économie sociale solidaire, tuddee ko coopérative productive solidaire, jox leen leen ko bu ñu sart association bu dajee. Ndax loi bi moo wax ne dafa am ci acteur économie sociale solidaire, am nay association, am nay GIE, am nay mutuelle, am nay coopérative. Loi bi ko wax. Léegi nag ci biir ñooñu mu am ay association entreprenante responsable. Association entreprenante responsable boobu nag mooy coopérative productive solidaire. Ab association la. Fii laa ko waxee assemblée, yaakaar naa administration territoriale ñu ngi may dégg. Kon ku ñëwati di leen laaj ne daa bëgg a créer benn coopérative productive solidaire, nañu xam ne loi bi moo ne kooku association entreprenante responsable. Tur bi moo tudd noonu parce que la nekk ci coopérative productive solidaire nekkul ci Société coopérative, xaaral ma leeral foofu bu baax ñu xam ko, ndax ñun biñ ñëwee dañoo xool coopérative yi. Coopérative yi fi jot a nekk, li ëpp, wax naa leen ne économie sociale solidaire dafa am ñetti dimension: production solidaire, mutualisation moo waral mutuelle yu dugg yi, production solidaire boobu foofu la association yëpp nekk, ak économie sociale et ou environnementale. Maanaam jeexital boobu muy am ci askan wi, loolu mooy tax même bu dee activité économique mu dugg ci économie sociale solidaire. Léegi nag as biñ fi xoolee coopérative yi fi nekk yépp, société coopérative yu bëri bokkuñu ci économie sociale solidaire. Waaw, kon lu tax ñu bëgg ñun ñu dem ci ay société coopérative? Ndax ñooñu, pour ñu mën a dugg ci économie sociale solidaire, faw dañuy poursuivre finalité environnementale wala sociale wala intérêt général de manière globale. Ñun nag ñu ne comme ñun dañoo war a structurer économie, loi bi it moo ko wax, dañuy mettre en place à travers le principe de coopération bi nga xam ne mooy premier principe bu économie sociale solidaire. Ñu ne on va mettre des coopératives productives solidaires, mu ute ak coopérative bi nga xam ne agrégation rek lay def. Mooy lan? Yow da ngay yore say activité économique, nga ne naa dem bokk ci coopérative ngir bu ñu demee ba soxla jiw, coopérative mën laa jox jiw, wala boo bëggee jaay, coopérative bi jaayal la. Donc mu am ay coopérative yoo xam ne mutualisation dong lañu nekkoon, wala ñu nekk ci agrégation. Agrégation boobu, boo demee Maroc, foofu la rawee Sénégal ci économie sociale solidaire. Maroc, coopérative bu liggéeyee, yoonam nekkul ci fan lay jaayee ak naka lay jaayee. Coopérative bu paree rek, ba ci dàllu marocain yeeg yooyu ngay gis, bu paree pare rek, coopérative mooy jël jaay. Léeg-léeg coopérative sax moo koy jox xaalis ba pare doog a dem jaayi. Loolu mooy mutualisation bi ci nekk ak agrégation. Loolu nag am na fi, waaye ñun biñ ñëwee ñuy gis ñuy financé xale yi di gën a ndóol, kenn amut, kenn amul, nit ñi sonn. Ñu ne léegi nañ corriger loolu. Bi ñu koy corriger nag, ñu ne léegi dañuy lëkkale microfinance ak économie sociale et solidaire. Ci lëkkale boobu, ñu ne dañuy bàyyi financement individuel, ndax gis nañ ne ay njuuj njaaj ak ay tappale yu bëree ci nekkoon ci li ñu évaluer ci biñ fi fekkee. Ñu ne kon nañu dem ci financement solidaire. Financement solidaire yooyu nag moo tax dañuy fexe ñu dajale leen ci coopérative productive solidaire, ñu dugal fa benn fonds boo xam ne moom la ñu tuddee fonds de mutualisation. Fonds de mutualisation boobu moom dina permettre képp ku ci bokk nga am possibilité, en fonction li ngeen di liggéey ak dayo coopérative bi, entre 2 millions ba 10 millions de financement. Loolu moo ëpp njëriñ ay financement yu xaw a ñàkk solo yu ñu leen doon jox, bor topp leen ci, duñu ko mën a fay. Avantage bi it mooy coopérative productive solidaire boobu nga xam day am benn fonds de mutualisation, dina mën ki ci nekk même individuellement, parce que coopérative dina am ñuy liggéeyal seen bopp, mais bokk ci coopérative dina tax moom bu bëggee soxlaa xaalis day dal di yomb, parce que fonds de mutualisation bi nekk ci biir coopérative moo ko ciy dimbale. Dootul am jafe-jafe pour jote ci xaalis boobu ci banque bi. Ma profité ba tey, balaa ma sori, ma leeralaale ne foofu taux d'intérêt bi nga xam ñëw na lu bari ci laaj bi, dañu ko indil ay saafara jaarale ko ci fonds de mutualisation boobu, ndax fonds de mutualisation boobu moo jóge ci Pacte pour l'inclusion financière universelle. Foofu it bi ñu ñëwee ñu gis ne dafa am ay financement yu ñu doon def, te financement yooyu daanaka kenn xamul fu xaalis bi dugg, waaye it financement yooyu demu doon ci économie réelle. Ñu ne bàyyi nañ bis ni tey séddale bi ñu daan def ci microfinance, ndax dañuy lëkkale économie sociale solidaire ak microfinance. Ci biir lëkkale boobu, ñu ne képp ku ñuy financé ti, dañuy am benn méthodologie bu ñuy doxal. Dañu lay identifier, yow yaay kan, ndax am nga formation. Moo tax honorable député bi waxoon ne moom Jot na def ay formation, waaye li muy xaar mooy ñu jàppale ko. Xam naa su ma sëggee ci bi dinaa xam kan la ci ñoom. Na jàpp ne ñooñu dañuy nekk priorité ci ñun. Bu ñu fekkee ñoo xam ne formé nañ leen ba pare, li ci des mooy ñu financer leen pour ñu mën a liggéey. Loolu bu ñu ñëwee, incha Allah, dinañ leen yombalal loolu, ndax bokk na ci identification bi, ndax am nañu ay moyens pour bu ñu leen joxee xaalis bi ñu mën a dem. Moo tax systématiquement dañoo dugal forme éducation financière ci approche bi ñuy def. Donc bu ñu leen identifier ñii ñan la, ban activité la ñuy def, après ñu xool ban formation lañ soxla. Su ko defee ñu jàppale leen nag ci coaching, di leen encadrer. Loolu moo tax ñu soxla surtout ay moyens pour gën a mën a def boobu liggéey. Suñ leen jàppalee ci coaching bi, ñu fexe ba ñoom ñu mën a recouvrer, ndax li indi woon gàllankoor ba nga xamee ne 2000 ay fonds mu ngi dugg ci microfinance, ba tey ñu ñëw mënuñu fee fekk dara, parce que recouvrement boobu amu doon politique bu tegu ci yoon bu ñu def. Ñun nag, bi ñu ñëwee ba léegi, ñu ngi financé, te ñi ñuy financé yëpp ñu ngi recouvrer. Su ko defee ñu buñ jógee ci loolu, ñu fexe ba ñoom ñu mettre leen en réseau, maanaam lëkkale leen. Foofu nag di ngeen gis ne coopérative productive solidaire yooyu, gannaaw bi ñu leen taxawalee ba pare, dañuy xool ci biir chaîne de valeur, ci seen activité, fan lañ toll. Loolu yi ci loi bi, ndax loi bee wax ne nañu agir sur toute la chaîne de valeur. Ñu di ci poursuivre inclusion socio-économique, fexe ba ñëpp bokk, ñu ciy poursuivre travail décent, ñu ciy poursuivre emploi durable. Ñett yooyu nag moo tax coopérative productive solidaire moom rek moo mën a assurer ndoo ñett yooyu. Buñ ko bëggee def benn benn, duñ dem. Comme bàyyi nañ financement individuel, dañuy dem ci boole leen mutualisation, ku néew doole. Te boo xoolee inclusion sociale, foofu lay gën a yomb, ndax ku ci Yàlla nattu mu am laago ci wet, bu bokkee ci coopérative dina mën a dem, ndax dina mën a def liggéey bu dëppook ni mu bindoo. Kon loolu mooy njëriñu coopérative productive solidaire. Ci biir loolu ñu ne ko nag ñun dinañ assurer ne dootoo leen wax ne damaa soxla financement te aw ma. Ñun loolu ñun ñoo jël sunu honneur mettre ko en jeu, parce que financement yi daawul tegu ci yoon. Ñu indi ay critères. Bi ci njëkk, dootuñu financer kenn koo xam ne mos nañ la financer. Ba tey jii maa ngi koy respecté, mooy premier critère bi. Dootuñu financer ku nekkul ci économie réelle. Scandale bi amoon FONGIP yëg ngeen ko, ak yeneen scandale yoo xam ne jarul ma ciy dugg ndax bokkul sama ministère. Dootuñu financer ku nekkul ci économie réelle. Ñu tëgg ko ci ne il faut nga nekk ci agriculture wala secteur bu connexe à l'agriculture, mooy deuxième critère bi. Troisième critère bi, ñu ne dootuñu financer ku nekkul dans la substitution aux importations. Kon gis ngeen dañoo teg ay charte yu ñuy financer, te lii ñuy wax lépp, ku dem di nga ci teg bët. Kon loolu moo tax a jóg coopérative productive solidaire. Léegi nag su ko defee, chaîne de valeur boobu nga xam moom la ñuy jéem a dàkk pour am travail décent bu dëppook dignité doomu aadama, pour am emploi durable. Lu tax bu ñu créer entreprise, bu dawee tuuti benn at, 2 at mu daanu? Expérience la ñuy waxee, ndax bi ñuy njëkk a dugg ci administration, ministère des PME laa nekkoon, de l'entrepreneuriat féminin et de la microfinance. Amul lu état bi deful, ñi fi nekkoon amul lu ñu deful ci xaalis ci secteur boobu. Entreprise bu lu ñu ci taxawal, bu dawee 2 at daanu. Ñu ne loolu lañ bëgg mu jeex. Moo tax ci stratégie de financement ciblé bi ñu wax ne force financement bu ñu am day am pérennisation. Pérennisation boobu nag moo tax faw ñu dem ci koomu lëkkaloo dimbalante, mooy économie sociale solidaire. Kon jàpp leen ne amul benn autorité boo xam ne charte yi nga xam ne moo lay may association nga matale ko, déposé, moo xam préfecture, moo xam sous préfecture, mu naan la déedéet, loolu amul sañ-sañ boobu, ndax yoon mayuñu ko, mayu ko. Ñoom état bi lañ fi nekkal. Kon peut-être dañoo comprendre doon dëgg-dëgg lan mooy coopérative productive solidaire. Société coopérative nag, li ko tënk mooy OHADA. Nañu bàyyi di jaawale benn instrument juridique bu dem ci benn catégorie, muy lan mooy société coopérative, ak li nga xam ne moom mooy coopérative dans son ensemble.
Boo demee ci yeneen dëkk yi, am nañ yeneen façon coopérative yoo xam ne bokkul ak société coopérative. Coopérative am na avant OHADA ñëw di ko organiser. Léegi nag bi ñuy organiser ci ni ko OHADA tudde, loolu mooy société coopérative. Te loola bu fekkoon ne yooyu jamono it, fii laa koy waxee muy lu leer it, bu fekkoon booba jamono amoon na ministère de l'Économie sociale solidaire, kon coopérative yooyu, société coopérative, kon fii lay nekk. Booba ministère bu aj bu dem ci loolu moo amagu doon. Kon ñu jàpp ne coopérative mooy premier organe économie sociale solidaire, fekk ci mutuelle yi, fekk ci association yi, association entrepreneur responsable yi. Kon yaakaar naa loolu leer na tey. Kon statut bi ngeen di wut ci administration territoriale mooy nañ leen délivrer, nangul ne association ngeen ba pare, mooy première phase. Su ñëwee ci ñun nag, ñu teg ay conditions yooyu tax ngeen nekk coopérative. Loolu sama techniciens yi ñoom ñoo leen koy liggéeyal. Bokk na ci faaw di ngeen am benn animateur interne relais. Pourquoi? Parce que dafa am benn indicateur bu ñuy poursuivre pour ñu nangul leen ne association entreprenante responsable ngeen. Faw ngeen am benn mission de responsabilité publique fa ngeen dëkk. Di ngeen xool benn problème de développement, soit yéen ngeen jëlee loolu directement ci alal bi ngeen di liggéey di ci seen bénéfice, wala parallèlement ngeen am benn activité, moo xam ci éducation, moo xam ci santé, moo xam ci mat lu mu mënti doon, mais na nekk benn problème développement boo xam ne ñun gannaaw ba ñu nangoo ñun état jël xaalis jox la, dañ la naan condition bi mooy yow defal ñu lii ci sa gox ñu di ko gis. Loola moo tax ñu nekk association entreprenante responsable. Moo tax bépp coopérative productive solidaire day am forcément un animateur interne relais, mu amaat un gérant. Dañoo nekk ci phase u taxawal coopérative yi d'abord, waaye mise en œuvre bi dëgg-dëgg 2026 lañ ko bëgg a def. Mu nekk wokkatu bu rajo di geestu, ndax le président de la République dafa décréter 2026 année de l'économie sociale et solidaire et de l'emploi. Loolu nag mu nekk loo xam ne damay profiter balaa maa continuer ci réponse générale yi di wax ne ministère bi ma yore, Yàlla dogal na sama collègue xam na dëgg-dëgg njëriñu ministère bi. Moo tax yu bari du ma koy bëgg di wax, ndax moom lu mu deful rek da koo mënul. Waaye suñuy moyen dafa néew doole lool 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 lool. Ci conseil interministériel bi, le président de la République, le premier ministre wax na ne